Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokki te di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko jagleel ngan gi nga xam ne xaadimul umma di Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibnu Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi ko war a def ci Gambia. Di ngan loo xam ne dara taxu ko jóg lu may nemmeeku ngir Yàlla, ziyaarante ngir Yàlla, feddali kóllëre yi nga xam ne doxoon na diggante maam yi. Ndax ku nekk xam na diggante Gambia ak famille maam Alaaji Abdoulaye Niass, di diggante boo xam ne diggante bu rattax la, diggante boo xam ne Yàlla rek moo ko taxoon a jóg, diggante boo xam ne xam-xam rek moo ko taxoon a jóg. Dinañ ci ñëw incha Allah. Gambie nag, bala ñoo ñëw Gambie, ñu ne Gambie li muy firi turi benn xeet la bu nekk foofu ca dëkk ba, ñu koy wax Kambi Blong. Am na ñu ne Gambie li muy firi, Gambie baati portugais la, cambio mooy commerce. Portugais yi nag ñoom ñoo ko tudde woon tund woowu, ndax tund la woo xam ne tund yaxantu la, tund commerce la ci jamono boobu nga xam ne tubaab yi ñu ngi fi daan ñëw, moo tax ñu tuddee ko Cambio. Gambie nag dëkk la bu yàgg yàgg yàgg. Nee na am na ñu fa ñu daan dund ci tund woowu, ci suuf soosu, 2000 at njëkk juddu yonent Yàlla Isa. Waaye nag l'islam lu teel a dund dugg la fi nga xam ne moo di Gambie. Am na ñu ne ci 10e siècle, am na ñu ne ci 11e siècle, waaye ci 14e siècle Gambie nekkoon na benn xaaj ci empire bu Mali, empire islamique bu Mali. Loolu day wan ne moom Gambie l'islam lu fa teel a dugg la. Ci diggante Gambie nag ak colonial portugais yi, ñoom ñoo njëkk a dugg ci Gambie ci 1455. Gannaaw gi nag français yi ak anglais yi ñëw nañ fa di xëccoo nag pour teg seen loxo ci réew mi. Waaye ci 1843 ci la anglais yi teg seen loxo, coloniser réew mi nga xam ne moo di réewum Gambie. 1843 ci la anglais yi coloniser Gambie officiellement. 5 at lañ ci teg, Alaaji Abdoulaye Niass gane àddina ci 1848. Moom Gambie mi ngi jot indépendance am ci 1965, gannaaw 122 at yoo xam ne ñu ngi ko doon dund ci ron colonialisme colonial britannique. Gannaaw bi mu jotee indépendance am, ñu fal Daouda Diawara mu nekk premier ministre ci réew ma. 1965 ba 1970 la door a nekk président ñeel réewum Gambie. Moom Daouda Diawara nag, laata muy nekk président Gambie, dégg nañ ko ci band Mawlana Cheikh Ibrahim Niass muy wax ne Daouda Diawara ci boppam tàllal na ko loxo di ko ñaan pour mu ñaanal ko mu nekk président bu Gambie. La ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass tontu mooy Gambie ci sa loxo lay mujj. Moom it lam tontu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mi ne ko Gambie de yaa ko moomoon, waaye li nga wax nii bés bu amee da nga ko gën a moom. Maanaam su Yàlla dafee ma nekk président, da nga gën a moom Gambie. Tey gannaaw gi Yàlla nangu na loolu, mu nekk premier président bu réewum Gambie. Gambie ak Sénégal am ay relation yoo xam ne yu dëgër la, relation yu yàgg yàgg yàgg, rawatina nag ci diggante 1982 ba 1989 bi nga xamee ne sos nañu lu ñuy wax Sénégambie. Sénégambie nag tur bu yàgg la, waaye dañ ko dekkalaat Ci diggante Daouda Diawara ak président Abdou Diouf. Bu ñëwee ci relation diggante Gambie ak famille El Hadj Abdoulaye Niass, El Hadj Abdoulaye Niass dem na Gambie ñaari yoon. Yoon bu njëkk bi 4 at rek la fa def, gannaaw si mu dellu siwaat fi nga xam ne moo di Taïba ci 1898. 2 at lañ ci teg mu gàddaayaat gàddaayab ñaareel, gannaaw bi nga xamee ne jot na information ne tubaab bi ñu ngi koy pexeel pour dal ci kawam. Ci la jóge ko fi nga xam ne moo di Taïba Niassène, départ dem fi nga xam ne moo di Gambie ci 1900, gannaaw ay fan yu néew gannaaw bu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass gane àddina. Mu jubal nag dëkk bi nga xam ne moo di Kër Samba. Wax nañ ne njëkk muy agsi ci dëkk bi, góor guñ wax Alaaji Basin Sall gént na gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy dugg si ci dëkk bi, moom ak mbooloo mu bëree bëree bëri. Ba mu xëyee rek li gis maam Alaaji Abdoulaye Niass muy dugg si ci dëkk bi ànd ak mbooloo mu bëree bëri. Wax nañ ne war naa toll ci 200 nit. Alaaji Abdoulaye Niass ci yoonam bi def na Gàmbi lu war a toll ci 10 at. Gannaaw gi la fa départ nag dem ziyaare ji Faas. Bi muy dëpp nag ci la Yàlla dogal intervention am. Am nañu ne intervention bi jiitu na loolu, waaye bi muy dëpp nag ci la Yàlla dogal déggoo am digganteem ak tubaab yi ba mu mën a dellusiwaat, ñibbisiwaat Léona. Gàmbi nag diir bi mu fa nekk yëpp jàngale la fa nekke woon, di yar jullit ñi, di leen yar ci bëgg xam-xam, bëgg liggéey. Firi na fa alquran, gàmmu na fa, yar na fa ay nit, ay muqaddam, yar na fa ay ñoo xam ne ay borom xam-xam yu mag lañ, ñu xam ci fi nga xam ne moo di Gàmbi, te ci loxo Alaaji Abdoulaye Niass ci lañ jàngee, ci lañ yaraw. Ku demee ni Alaaji Umar Gueye, ku demee ni ki Serigne Maas Dia, ku demee ni ki Cheikh Omar Faye ak Cheikh Ibrahima Faye, ku demee ni ki Ilimaan Mandiaye, ñoom ñëpp Alaaji Abdoulaye Niass moo leen yar, def leen ay muqaddamam. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak Gambie moom it relation bu yàgg la, bu rattax la, ndax moom it liggéey na fa liggéey yoo xam ne yu am solo la. Wax nañu ne première tukki Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi muy dem Nigeria pour tasaare li nga xam ne moo di fayda bi, pour tasaare l'islam, Gambie la duggee Yundum aéroport. Kon mën nañu wax ne Gambie mooy tàmbali bi, fa la jaaree pour dugg ci biir Afrique pour tasaare li nga xam ne moo di fayda bi. Bàyyi nag yàgg di dox ci lépp loo xam ne day feddali kóllëre diggante waajuram ak waa Gambie, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax naan: min xusni islaami mar'i, min xusni islaami mar'i an yasila al mar'u ahla wuddi abihi. Nit ki daal bokk na ci li gën a firnde ak jullitam mooy muy jokk ñi nga xam ne ñoo di ay niti démbam, ay niti waajuram ñoo xam ne dañoo amoon ak waajuram kóllëre. Loolu nag kenn narawu ci Mawlana Cheikhul Islam Alxaaj Ibrahim Niass. Mu nekk koo xam ne ku bëggoon waa Gàmbi la, waaye waa Gàmbi it ñu bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass lañu. Am fa ay taalibe yu bëree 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 bëri moom Mawlana Cheikh Ibrahim ak ay muqaddam yoo xam ne samp la leen foofu ci Gàmbi. Danañ ci tudd rek famille Cheikh Faye, Cheikh Omar Faye, nga xam ne Yàlla def na kenn ci njaboot googu moom moo jiite jamono yi ñu toll Jamiyat Ansaaru Din ci fi nga xam ne moo di Gàmbi, di imam Muntaxa Faye. Yal na Yàlla dëgëral ko, yokk ay fanam, moom ak mboolem taalibe fa nekk di jàppalanteeg moom, ñoom Baye Seyni Seck, ñoom imam Teyib Thiam ak ñoom ñëpp nekk foofu ci fi nga xam ne moo di Gàmbi. Wax naa ko léegi, Baye amoon na fa ay taalibe ak ay muqaddam, ku demee ni Alaaji Ibrahima Jaxumba, Cheikh Daouda Diak, Cheikh Abdoulaye Ndiaye, Cheikh Assane Touré, Cheikh Keba Bitey, Cheikh Ahmed Dianka, Cheikh Ibrahima Seck, Cheikh Masali Silla, ñoom ñëpp di ay muqaddam yu mag yoo xam ne boo demee ci Jawaahir Rasaayil da nga gis Baay di leen fa tudd, ñoo xam ne macha Allah am na liggéey bu am solo boo xam ne def nañ ko ci fi nga xam ne moo di Gàmbi. Gan gi nga xam ne nag moom la Mawlaana Xaadimul Umma Cheikh Mouhamadoul Mahi di def ci fi nga xam ne moo di Gàmbi, dafa ñëw rek ngir wone li nga xam ne moo di bëgg-bëgg waajuram Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass. Mu doon wax naan: wal ummatu qasdi fihimu an asuuqahum ila xadrati albarri rahimi ilahina. Xeet yi daal li suma jubluwaay ci ñoom mooy ma womat leen jëmale leen ci pay Yàlla bi tabaraka wa taala. Loolu mooy li nga xam ne moo tax a jóg Cheikh Mouhamadoul Mahi, nga xam ne ku nekk xam na ko ci xam-xamam, ku nekk xam na ko ci bëgg kuy góorgóorlu, ku nekk xam na ko ci itte. Loolu moo tax mu jóg pour gane ji fi nga xam ne moo di Gambia. Ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko, Yàlla may ko fan wu gudd, Yàlla yóbbu ko ci jàmm, dellusiwaat ko ci jàmm. Ni ma ko waxee léegi, Gambia ñu yàgg liggéeyal ay waliyu lañ, ñu yàgg fonk ay borom xam-xam lañu. Moo tax tamit ñoom it Yàlla may na leen ay may ci xadara bi. Dëgg-dëgg ñëpp teg nañ seen dëkk. Bokk na ci ki njëkk a tari alquran fii ci Medina Baye, doomi Gambia la, di Cheikh Abdoul Wahab Faye. Bokk na ci ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadul Kabir Faye, nga xam ne Baye booloon na ko ci secrétariat, mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo daan bind leetar yi, daan ànd ak Baye ci tukki yi, fu nekk dem na fa ànd ak Baye, ba ci tukki Baye bu mujj ñoom ñaar ñoo àndoon bi Baye di génn àddina ci London, ma nga fa toogoon ci hôpital ba. Loolu cër bu rëy la, teraanga bu rëy la. Baye seede ci moom seede yu rëy rëy, mu ne: maa ngi fatal Muhammadul Kabiru fatan aminun aaqilun basiru. Maa ngi ànd ak suma xale di Muhammadul Kabir, di koo xam ne ku wóor la, ku am xel la, ku am gis-gis la. Loolu Baye seedal ko doomi Gambia. Kon Gambia am ngeen gan, xaadimul ummati, xalifati Mawlana Cheikhul Islam Alhaaj Ibrahim Niass ak mbooloo mi nga xam ne moom la àndat ñoo ñëw gane si leen. Kon nag seen gan a ngi noonu, yal na ko Yàlla àggale ci Gàmbi ci jàmm, mu ñibbisaat ci Sénégal ci jàmm, fekk ñu ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.